Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk yi fi teew yëpp, ñoo ngi leen nuyu. Diggante kilifa yi nga xam ci bopp ñooy suñu kilifa yi bopp, kër Cheikh Adama ak Cheikh Babou ak seeni bokk, ñëpp teew nañ fi. Mbaa ko fi teew ku nekk it, maanaa sa njaboot teew nañ fi. Loola it mooy teewaay bi. La ko waral mooy jële fi kaddu yoo xamante ne bii day ndigal lu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi teewal Cheikh Ahmadou Bamba, di njaboot goo xamante ne bii ñoom ñëpp teew nañu ngir fas yéene ci boppam sëñ bi jëm ci liggéey boobu nga xam ne Cheikh Mountakha digal na ko ci boppam kilifa yi ci sunu kanam, te Yàlla ci bopp ñooy ñu jotli ko, maanaam mboolem ñi nga xam ne ñooy ñu njiir fi ñëpp, diggante góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Kon noo ngi nuyu maanaam sëñ bi mboolem boobu ci ndigalu Serigne Cheikh Fall mi fi nekkal Cheikh Adama. Serigne Cheikh Fall wax na ne ndigal li nga xam ne tukkee na ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, mi ngi koy jot li mboolem ñu bokkal Cheikh Adama, diggante góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, te leen xamal ne ndigal la loo xam ne moom day teg na ci bakkanam, fas na yéene lay pas-pasam mooy ni ko sëriñ bi bëggee dana ko ne amee, yaa rekk tax mu mën ko am. Yéen seen pas-pas mottali ko ci yéene boppam, mu amee ko ne ko mbaa moom ci boppam mën na ko bañ a fekke, ndax dara jërul ci àdduna. Ndigal bàyyi ko kër Sëriñ Touba tabbi kër Cheikh Adama, dara ca sooxe. Kon nag sëriñ wax na ne mboolem ci bopp ñu mbokkal kër Cheikh Adama mi ngi soññ boppam te leen soññ te leen xamal ne liggéey la boo xam ne képp koo xam ne feeñ nga ci dootu suulu mukk ci àdduna. Kon nag na ñëpp takku, na ñëpp laxasaayu, na ñëpp bàyyi li ñu doon def lépp, jàpp ci liggéey bii nga xam ne day liggéey boo xam ci boppam Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha moo itteewoo ci boppam, maanaam ñu tereelu ko mbooloo mi nga xam ne mbooloom Serigne Touba la te mu am lu mu leen digal. Dara jiituwoo ci nag ñi nga xamante ne bi dañuy duruus alxuraan ak di jàng xasida ak di sikkiru ak di sikar. Wax na ne jataay bépp boo xam ne nii jataay la boo xam ne ci boppam ñett ñee nga fa, ñuy durus alxuraan ak ñi jàng xasaayit ak ñiy sikkiru laa fem fu waay nekk bu ne. Sëriñ bi wax na ne njabootu Cheikh Adama ak njabootu Cheikh Babou ittewoo na ñoom seen bopp ñuy sàkku ma ci mu xéewal yi ñuy wax café ak ataaya ak meew di leen ko leleel bokkee ci boppam seen liggéey bi jeex. Loola nag biñ ko xaymaa alal ju baree bari la. Kon nag kenn ku ne jaayante jëm ci liggéey bi ngir liggéey bi mën a sotti, ndax sotti gi day mooy sunu njariñ, sotti gi it mooy tax mu sotti te du ñàkk sotti mukk. Kon nag nañu góorgóorlu maanaam ba lii sotti, bu sottee day du sonn mukk ci àdduna. Kon nag nañu góorgóorlu ci ba liggéey bii ni ko sëriñ bi bëggee, dénk ko jëwriñam yii nañ ci taxaw ci bopp ñun ñi nga xam ne nooy njaboot gi. Kenn ku ne ci boppam na jaayante ma jëm ci liggéey bi, bu kenn denc dara, na ñëpp ci boppam takku jëm ci liggéey bi. Ku waaj nag jëm ci liggéey bi da nga ko man, xaw ma nag ku waajut, waaye ku waajee te liggéey bi tepp mooy di sa pas-pas, da nga xam ci boppam si da nga ko manin woo xam ne da nga xam ne maanaam bokk ci boppam Sëriñ Tuubaa du mor moom kenn. Kon nag na ñëpp góorgóorlu, na kenn ku ne waajaat jëmaat ci liggéey bi. Tàmbali nañu nag, sëriñ bi daa wax na ne liñ fi jot a tàmbali des na ko leeral ak ñi ko tàmbali ak ñi tàmbali bi toll, waaye nag kon ab tàmbali la daal le feeg liggéey bi àgg nañu xam ci boppam saa su ne nañu waaj jëm ci liggéey bi ak nañ ci war a waajee. Waay loolu nga xam ne moom lañ tudd ci dañ ko ba bëgg a jàllale ci ay waañ. Wax nañ ci boppam sakk nañ ñeenti waañ te jàpp nañ sax dina ko ëpp. Ñeenti waañ yooyu itam wax nañ ne maanaam bokk ci waañ wenn wane danañ sàkk maanaam si bori fa sëf yu fa teew yoo xam ne maanaam boo ko desee ci boppam ñoom kenn ku ne des na la sàkkal fa ngay jëm ci yëkkati maanaam xéewal jëme ko maanaam ci mbooloo moom nga xam ne soo fa jëmee ñoom si bopp maanaam si dina leen da nga leen teral ci ne ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ bi leen li ko yitteel mooy ci bopp ñi fi ñëw ñëpp Sëriñ Tuubaa tax leen jóg, dana leen teral ba kenn xon xolam sedd. Kon nag ginnaaw ci bopp war loon na jën teraanga ji muy fas yéene añal ñëpp, wàcce la ca des maanaam muy teraanga joo xam ne bi dafa war a jëm taalibe yi, ndax taalibe bu mboolum taalibe mu ne xeemam nañ ci boppam jata café. Mboolem taalibe yi rek, taalibe fu ñu jataayoo rek dafay mel ni maanaam ki xayma nañ fi mën a café. Kon nag loolu tax sëriñ bi ci boppam ne kon digal na kër Cheikh Adama ak Cheikh Babou, kon mbooloo moomu ci boppam sëriñ bi nañ fas yéene ci boppam tere leen maanaam si café ci foofu, waaye maa nekk ci biir dëkk bi na fa na ko fe ne li fa café fekk ñu di ci tedd ba kenn ci boppam liggéey bi àgg. Loolu sëriñ waxoon ci bopp nañ ko wax maanaam mbooloo mi. Kon nag li gën a wé ci boppam liggéey baa ngi nii. Liggéey bii nag dafay wax ci boppam ku bëgg a feeñ góorgóorlu ci ba mu baax. Na ngeen xam ne day Ku ci mën a feeñ te feeñoo ci, soo nëbboo yaa ko teg sa bopp. Yal na Yàlla defal ndimbal nag, bari mañ cee feeñ ñun ñëpp, ndax ku ci feeñ dootu nëbbu mukk. La sëriñ bi bëgg nag, moo waxe ko ni mel ne des na, waaye nag ci boppam xëy na lam yo moo ko matiwul. Kon noo ngi sant ñëpp, tey gërëm ñëpp, tey ñaanal ñëpp, tey séentu ñëpp, tey ñaanal ñëpp, kenn ku ne ci boppam sa waajtaay jëm ci liggéey bi ci boppam, yal na ko Yàlla yombal ci daraja Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëf.
Noo ngi lay jaajëfal bu baax ci turu sëriñ bi. Kaddu yi ni ñu ko jàllale rafetlu noonu ko nun ñëpp. Noo ngi lay ñaanal nga gudd fan taamu wér ci barkeb sëriñ bi. Bu loolu jàllee, mu mel ni kon sëriñ Moustapha Guèye mi nga xamante ni bii nii moo yor kaddu sëriñ Souleymane Guèye ci kër Cheikh Mababou Guèye, moom la ñuy jébbal kaddu gi, moom itam mu andi ndigal yi nga xamante ne bii nii moom la jëlee ci sëriñ Souleymane Guèye, mu jëlee ko ci sëriñ Cheikh Fall Guèye, mu jëlee ko ci Cheikh Modou Mountakha Bachir.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu bokki jullit yi, di nuyu bokki taalibe yi, di nuyu njabootu Serigne Touba gépp, ci ndigalul a Cheikh Souleymane mi nga xam ne moo fi toogee jataayu Cheikh Mababou, joxe ndigal lu bàyyi ko ci kilifaam jëm ci njabootu Cheikh Mababou gépp. Muy ndigal loo xam ne nag day liggéey boo xam ne képp koo xam ne ci njabootu Cheikh Mababou nga bokk wala nga aju ci seenu njaboot, yaag ñoom yéen a ko bokk. Muy liggéey boo xam ne a Cheikh Mountakha Cheikh Mouhamadoul Bachir mi fi nekkal Serigne Touba moo sàkkoo liggéeyloo askanu Mbaabu ci bis bii mu dëgmal, ñu di ci tudd Yàlla, di ci jàng alxuraan, di ci sikar turu Yàlla. Mu sàkku nag digle it ci njabootuk Cheikh Adama ak Cheikh Mababou ak sëñ Malick, muy Mbaabu gépp, nañu takk doon wenn say, fexe ba mbooloo mi nga xam ne ñoo fay teew di tudd Yàlla, kenn ku ne fa nga toog, jenn aajo joo xam ne moo lay tax a jóg dem di ko wuti, bum la tax a jóg. Lu demee ni looy naan, muy lu tàng wala lu sedd, loola lañ am ndigalul képp ku yaakaar Mbaabu mbaa nga bokk ci, loola mooy sab liggéey, moom lañ la liggéeyloo. Cheikh Souleymane nag nee na mi ngi jiital boppam ci liggéey bi, muy njabootu kër Cheikh Hassan Gueye, di ca tegit njabootu kër sëñ Sooda mu mag, di ci tegit njabootu sëñ Modou Khary Gueye, di ci tegit njabootu sëñ Moustapha Gueye Yarwaay. Ñeenti bunti kër Cheikh Mababou yooyu, nee na kenn ku ci ne sa digganteeg Cheikh Mababou, kala fa nekkal ak ka fa ne, liggéey bi ak ndigal li yéen a ko bokk. Kon fas nañ ko àndandoo nun ñëpp, mu doon yitte joo xamante ne bii nun ñëpp noo koy ànd ba sëriñ bi am ko ni mu ko bëggee. Sëriñ bi nag yàgg naa amu bëggam, Yàlla nan suñu borom boole ci ña koy tax amu bëggam. Képp ku yaakaar Cheikh Adama ak Cheikh Mababou ak sëñ Malick nag, am nga liggéey boo xam ne kenn du la ca fekk. Te nit nag lu mu war a def, warta xaar ku koy defal. Te nun murid yëpp, kenn ku ci ne fa nga nekk, ndigal la fa bàyyi. Kon nag ku am ndigal ku ne, na nga fexe ba sa ndigal bu la ca dara rax, te la nga ci bëgg ak lañ la ca bëggal nga mën koo def. Ñi nga xam ne ñoom la ñu Yàlla booleel nag, buntu royukaay lañ, buntu lañu boo xamante ni bii nag la ñu leen wax ñor na leen, te ñoom duñ ca boole dara. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi liggéey jëm ci ñoom, na nga xam ne ñor gu la sab liggéey ñor, ñoom it la ñuy def ñor na leen nu ko raw. Kon nag nan bàyyi xel ci loolu, xam ne sëriñ bi li muy liggéeyloo, nan fexe ba buñ ci boole dara, ba ña nga xamante ni bii ñooy liggéeyal sëñ bi la mu bëgg, ñooña lañ bëgg nu mën koo def. Sëriñ bi ci boppam am na lu mu ci jëlal boppam, am na lu mu nu ci féetaleel, ñam koy liggéeyloo loola la leen féetaleel. Kon nag nan fas yéene kenn ku ci ne Yàlla suñu borom daa am lum la man loo. Kenn ku leen nag boo defee la nga man, sëñ bi dana am li mu bëgg. Nit ñi nag kenn du leen jaawale, kenn ku ne la nga man xam nañ ko, la nga man nag na nga fexe ba def ko, ndax ku mënul dara amut. Waaye nag ku téye sag man ku nekk la yàqu lu yàqu lu ne yow a. Suñu borom xañewut dara, ndax kum may lii rek xañ la la ca des, kum xañ lii may la la ca des. Kon nag kenn ku ne la la Yàlla may te nga man ko, na nga ñëw joxe ko ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa.
Ak jëmmi sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi Sëriñ Touba, te sëñ Touba ñor kooku liggéeyam, ak jëmmi Cheikh Adama ak Cheikh Mababou ak sëñ Malick. Kaddu yooyu daal mooy kaddu yoo xam ne mu bàyyi ko ci Cheikh Souleymane jëm ci kër Cheikh Mababou ak seenu njaboot ak seeni taalibe ak seeni soppe ak seeni wëllëre. Li ciy des nag ñaari kër la yoo doon genn, muy kër sëñ Malick ak kër Cheikh Mababou. Waaye nag Yàlla dafa dogal waa kër Cheikh Malick ci jëmmi boppam teew nañu fi. Kaddu yi nga xamante ne bii moo war a jëm ci njabootu sëñ Malick it, sëriñ bi dana leen ko jox, ñu jottali ko, soññ seenu njaboot bañ xam ne kër sëñ Malick googee ak sun kër gi ak kër Cheikh Adama lépp benn taal la, benn bunt la. Kon nag liggéey bi nun ñëpp noo koy ànd ba sëriñ bi am li mu am ko ni mu ko bëggee. Yàlla noonu Sëriñ Tuubaa yombalal warteef yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Yow mi nga xamante ni bii ni yaa wax ci turu Serigne Souleymane Guèye ci kër Cheikh Mababou Guèye, wax ji alhamdulilahi rabbil alamina, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Mbooloo mi fi teew yëpp itam ñu ngi sàkku ci darajey sangu yu tedd yi nu toog ci seen ginnaaw, sunu borom dolli la nga gën a gudd fan te gën a wér ci barkeb Serigne Touba, barke Cheikh Babou ak Cheikh Adama. Kon jërëjëf, jërëjëf Serigne Moustapha Guèye, bisimilah. Kon nag dafa mel ni sëñ Malick ki nga xamante ni bi Yàlla dogal na moo jógee Njaare, moom itam mu ñëw, mu ngi teew, muy Serigne Moustapha, moom la ñuy bëgg a jébbal kaddu gi.
Ñoo ngi nuyu sunu sang si nga xam ne ñoom lañ fekk si, di sunuy waajur, di sunuy jëwriñ ci liggéey bi. Naam ginnaaw ay tuutànk lan, waruñoo yëkkati sunu kàddu ñu di ko dégg, waaye ndaw li ñu yëkkati, xam ne kilifaa ñu yëkkati, ñu war ko yëkkatil kàddu tan lottu ci lool. Waaye noonu ñu ko waxee rek, ñoo ngi ciy soññ képp koo xam ne nii yaakaar nga Serigne Touba tey dégg ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah. Ñoo ngi ciy woo képp koo xam ne nii rek taalibe boo xam ne ci biir Mbaabu ga dëkk ak soppe muy wëllëre, képp koo xam ne nii xam nga Cheikh Mouhamadou Moustapha Guèye rek, ñoo ngi la ci sàkku sa bis bi, sa teewaay, sa ci ñaq, ci doole, ci poos, lu mu mën a doon rek, lu mën a jëmmal bis bi rek, ñoo ngi koy sàkk nga teew ko ci. Ñoo ngi jégalu ci kàddu gi, ñàkk ko mën a wax rek moo waral ñu gàttal ko nii, waaye noo ngi leen koy jégalu bu baax a baax nag, ñoo ngi leen koy jégalu bu baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Ginnaaw bi loolu jàllee, dafa mel ni bi sëriñ bi joxee kàddoom ci ñi nga xamante ni bii ni ñoom la ko jox, ñuy moom di jëmmam, ñu jàllale ko ni nga xamante ni bii ni noonu la ko sëriñ bi bëgge woon. Ginnaaw bi nu leen ñaanalee gudd fan ak wér, nu dellu siwaat xam ne bis la boo xam ne nag sangu yu tedd yii nga xam ne ñoom la ñu yaakaar ñun addina ak alaxira, wax nañ ñu ni mu toll dayo bi. Yaakaar naa ni képp koo xam ne yaakaar nga Cheikh Adama Guèye tey, wala nga yaakaar Cheikh Babou tey, war ngaa xamante ni bii ni laxasaayu waroon na la démb, waaye gën naa dolli ko bis ni ki tey. Ndax ndigal lu jóge ci Sëñ Tuubaa tàbbi ci kër Cheikh Adama, kër Cheikh Babou, loolu ndigal mënatu koo ëpp doole ci àddina. Kon ñu xam ni ñun ñëpp na bokk tënku, góorgóorlu, jaay sunu ngor ak sunu jom, góorgóorlu ci yar ak teggin ni nga xamante ni bii noonu la ko sëriñ bi waxee it. Nu di leen wax ni képp koo xamante ni bii ni yaa nga fay ñëw te ñëwewoo fa na nga xamante ni bii ni noonu lañ ko bëggee, na nga xamante ni bii ni bokk ci ñaari kër yi genn moom. Ndax ñaari kër yi de niñ leen xamee, yar, teggin ak taalibe rek lañ leen xamee. Nun ñi nga xam ne ci lañ juddu, yaru ci de tarbiye ci wàcce, loolu rek lañ fekkoon te loolu la ñu àndal ba bis ni ki tey jii. Ku fa dikk nag te am ca dara loo xamante ni bi ne dal na sa kaw, moo xaw laa naqari, na la leer ne da ngaa doxewut li nga xamante ni bi ni moom la kilifa yi santaane te di ko dund ba mel nañ war a mel. Muy col gu yiw goo xamante ni bi ni day dëppoog coluk ab murit. Loolu ñoo ngi koy sàkku ci mbooloo mi yëpp, ndaxte lii nga xam ne moom lañ jox sëñ Cheikh Fall Gueye mu dikk ci Serigne Souleymane Gueye ñu bokk ko kat, mbir la moo xamante ni bii ni nun fonk nañ ko lool ba nga xamante ni mel na ni suñ dund gépp. Bu loolu jàllee, ñu wax nag ci wàllu jëwriñ yi, te kaddu Baye Diané mi nga xamante ni bii ni moom la ñu jox lépp, nga xam ne moo jiite mbooleem jëwriñ yi. Maanaam nga xam ne dañuy joxe numéro yi nga xam ni ku am lu la lënt na nga ci woote. Maanaam Cheikh Magueye Sall dañoo joxe am numéro, mu ngi fii ci 392 37 95, 76 la. Serigne Cheikh Magueye Sall ci kër Cheikh Mababou Gueye, numéro téléphone am di 76 392 37 95. Ku am loo bëgg a leerlu ci bokk ci goog yi wet, na nga ko woo mu leeralal ci doxin wi niñ ko bëggee, ndax am na nuñ ko bëggee ak nuñ ko tënkee, te fas ñu yéene kenn jéggi tënk boobu ñu kilifa yi jox. Cheikh Magueye Lo moom itam ci kër sëriñ bi, 76 la, waaye mu ngi nekk 572 36 87. Kooku it na ngeen xamante ni bii ni ku am loo ca bëgg a leerlu na nga ko laaj. Ci kër Cheikh Mababou Guèye la bokk moom itam. Muntaka Fay moom itam 76 la, 384 37 78 ci kër Cheikh Adama Guèye. Serigne Mbacke Guèye ci kër Cheikh Adama Guèye, numéro téléphone bi 76 la, 349 30 04. Képp ku am loo bëgg a leerlu na nga ko jaaree ci moom, nga laaj ko ko ci kër Cheikh Adama Guèye, dana la ko leeral. Niñ ko waxee woon léegi rek la ñuy indi, muy yar ak i teggin ak ñu xam fii ñuy jaar fu mu doon, ndax ndigal caabi la, su ëppee du ubbi, waaye su manqué du ubbi. Kenn ku ne fañ la yemloo na nga fa dale te yem fa. Kon da ngeen xam loolu. Baye Diaw moom itam mu ngi nekk 77 553 72 48 ci kër Cheikh Adama Guèye. Na ngeen xam ni moom itam ku ci am loo bëgg a leerlu na nga ko woo, numéro bi dana la leeral la la nga ca bëgg a xam lépp. Cheikh Fall Lo, Cheikh Maguette Lo, Cheikh Fall Lo moom itam numéro am 76 la, 132 70 49, 76 839 99 43, di ñaari numéro yoo xamante ne bi ni képp ku ci woote da nga jot loolu mu leeral la li nga xamante ne bi ni moom nga ca bëggoon. Kon ba loolu dana gën a leer ci jëwriñ Serigne Mbacke Gueye, dana ko leeral bu soobee Yàlla ci wàllu numéro yi, ndax daanaka loolu rek lañ waxoon ni moo ci des, kon dana ko gën a leeralaat. Bu ko defee ñu wax ni tënk nañu ay waañ ci kër Serigne Bassirou Gueye, waañ la. Kër Serigne Soda Gueye mu mag waañ la. Kër Serigne Soda Gueye, waaw, Serigne Moustapha Gueye moom sëñ Soda waañ la. Kër Serigne Souleymane Gueye it waañ la, ak kër Serigne Malick Gueye. Kon loolu moom lañ sàkkagun ci waañ yi. Bu ko defee bunt yi nga xamante ni bii ni mooy dugg ci penc mi yëpp, benn bu ci nekkit waañ la. Def nañ fa waañ boo xamante ni bii ni dana jëmmal kër Cheikh Adama, kër Cheikh Mababou, ni ñoom ñoo fa ne. Képp kuy dugg maanaam da nga am taranga yi li taxoon li nu digaloon nun donga yi. Kuy génne ci biir da nga am jooju taranga ba mu mat sëkk ci bunt yëpp. Kenn ku ci nekk fa nga toogee, ni ko Serigne Moustapha Gueye waxe woon, dee ñu waaxu ndànk ba dikk fa yow, jox la loo jox la la nga bëgg lépp ba doo ko wuti fenn. Loola it noonu la ko Serigne bi waxe woon ci lu ñuy naan ci ak anam bu mën a doon. Kon ngeen xamante ni bii ni loolu mooy ndigal li nga xam ne si moo dikkoon ci ñun ci turu Baye Diané, ci jëwriñ ñi feggoo ak Serigne Mbacke Gueye, ñu doon ko jottali. Kon noo ngi jégalu sëriñ si bu baax a baax, lépp lu Yàlla dogal nag ñu xam ne da caa manqué rek, xelum doomu aadama moo ceegul, waaye sëriñ si moom ak jëwriñ yi li ñu waxoon ëpp na loolu. Waaw, dafa mel ni li jëm ci ñam yi nga xamante ni bii moom la ñuy jëfandikoo, sëriñ bi ci boppam moo ko gàddul boppam. Kon kaf kon naan ga rek lanu sëriñ bi jox ndigal, muy sëriñ Cheikh Fall Gueye gi, Cheikh Souleymane Gueye. Loolu la ñu digal nun kër Cheikh Adama ak kër Cheikh Mababou. Waaye la ñuy lekk nag ak la ñuy naan ñu di ko jagleel la tax ñun ñuy dem, loolu Serigne Mountakha ci boppam moo ko gàddulal boppam, kon moo koy defal boppam. Loolu ak leeral la gu jóge ci sëriñ bi, ndax dañuy bañ dara lënt ci mbir mi. Képp ku bokk ci kër gi na nga xamante ni bii nii lañ jote ndigal li, nii nañ la ko digale, noonu lañ ko jotalee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu suñu kilifa yi ci suñu gannaaw, di leen siyaare bu baax, di rafetlu bu baax jataay bi ak kàddu yi, di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu defal ñu ndimbal ba kenn ku ne loo ci yéene rek suñu Borom may la kàttan gu ko weesu. Kaddu yi nag kaddu yi leeral la rek ci numéro téléphone yi nga xam ne daa jëm ci ñi nga xam ne ñooy jëwriñu kër Cheikh Adama Gueye, muy ku mel ni Serigne Mbacke Gueye, 76 349 30 04, 76 349 30 04, 77 956 66 04, 77 956 66 04. Boobu numéro képp koo xam ne jokkoo nga ci di nga ma jot incha Allah. Beneen bi ci topp lii numéro Serigne Cheikh Fallo, 76 839 99 43, 76 839 99 43. Beneen bi ci topp di numéro Serigne Moustapha Guèye, Serigne Moustapha Guèye di 76 663 32 84, 76 663 32 84. Ñetti numéro yooyu mooy numéro yi nga xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa xam ci liggéey bi dara ci kër Cheikh Adama Gueye, boo ci jokkoo dees na la ko leeral incha allahu ba mu leer nañ. Yi tamit mi ngi doon àllarba bii nu jëm, la 22 ak la 23. Àllarba ci suba nag la liggéeyu waa kër Cheikh Adama Gueye war a tàmbali. Ñun waa kër Cheikh Adama Gueye, sunub liggéey àllarba ci 8 heures lay tàmbali ba alxames ba sëriñ bi yewee. Waaye ni ñu tënkee liggéey bi mooy àllarba ci 4 heures la sikar si di tàmbali ak njàng mi ba 4 heures alxames ci 4 heures sëriñ bi ñaan. Waaye waa kër Cheikh Adama ak Cheikh Babou nga xam ne dañoo yor wàllu liggéeyu café ga ak meew ak yooyu, bu ñu xëyee àllarba ci 8 heures la ñuy tàmbali liggéey boobu di ko saytu ba mbooloo mi ñëw 4 heures ñu commencé liggéey bi di leen ko jox ba sëriñ bi ñaan ba mbooloo mi jeex, ñu doog a delloo bagage yi, sëriñ bi doog a ñaan. Kon képp kuy ñëw na nga ko xamee noonu.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.